Daleen ak jàmm, mbokk yi suivre seen bi di Buzz M TV. Vidéo tey bi, jàngatu tey bi dina jëm si nag opposition bi, ñi nga xam ne nag ay candidat lañ bëgg a wutu président Macky Sall. Naka lañ mën a def nag ngir taxaw temb nag ngir jële fi nag kii di président Macky Sall ak nag candidat bi nga xam ne bëgg na koo samp, muy Amadou Ba? Lenn képp la nag, mooy dañoo war a renforcer ñoom opposition bi, ñëpp dañoo war a renforcer wu nekk benn nag ngir jële fi nag ñi nga xam ne ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar. Loolu nag la ñuy xam que ne nag muy mbir mi. Ana naka la ñuy def nag ba loolu mën a am? Ban taxawaay lañ war a def ñoom opposition bi, ñu bañ a fexe nag dara bañ leen a xaajale? Loolu nag si la ñuy dikk tey ak jàngatu vidéo bi. Bu fekkee ne gan nga, ñu ngi lay ñaan nga abonné si chaîne bi tamit. Bu fekkee yàgg nga ñuy suivre tamit, bul fàtte di like vidéo yi, dina si am solo. Ñu daal leen di dégtal vidéo bi, ngeen teewlu ko début à la fin, parce que am na ay révélation yu ama am solo ak ay jàngat yu ama am solo. Jaa ngeen jëf.
Boo dégloo man li ma wax instant bi, candidat yi laa waxal. Man waxuma ak yéen de, yéen tappalekat militant yi Sénégal yépp laa wax. Bépp candidat bu lay wax leneen lu dul renforcer opposition bi, ñu jëlee fi régime mu Macky Sall, mu ngi leen di nax. Te askan bi nañ jël seen matuwaay, parce que même programme taxawatul. Déjà programme yàgg nañ ñu ko wax, borom su faloo du ko def. Deuxième chose, balaa ngaa teg programme nga falu. Te man wax dëgg Yàlla, boo leen mënul yéeg niveau bi ma teg man di wax ci état profond, di wax ci yeneen, ngeen démentir loolu, dindi li ma fay wax. Mais ñoo di wax ay cee daj dëpp, ay cee nangam, yéen dugg gu leen ci information bi. Su fekkee tamit information bi intéressé wu leen, ngeen bàyyi ko. Mais bu leen wax ci sax, parce que man jamais pour jamais mais wax Abdou Wele di wax ci ta personne, wala jamais ma wax ci moom Djily di wax ci sa personne. Mais soo leen indee idée ci lay débattre. Ngir Yàlla, soo leen amul niveau wala xam-xam pour débattre ci li ma wax, bàyyi leen sama jëmm ji, ndax sama jëmm ji dafa xeebu, tekkiwul dara. Te so vraiment man faalewu ma ku ma mere tamit, ku ma xam-xam nga loolu si ci tàmm naa ay attaque. Maintenant fi ñu toll ci niveau politique u Sénégal, li ngay wax noonu laay wax. Man faroon naa, am naa candidat, mais candidat yi ci boppam yi créé seen parti politique, ñoom laay waxal ci live bi. Ne leen nag boo leen mënul rassembler wu ngeen ànd def bloc. Ma wax militant yi ne bu ñu déglu benn candidat, parce que tey benn mouvance moo fi nekk, mooy Pastef, mooy mouvance su Ousmane Sonko moo fi mën a jëlee Macky Sall. Yeneen candidat yi, li ma leen waxoon ñëw, loolu la ñuy dund nii. Waxoon naa leen ne waa ji bu paree ci Ousmane Sonko, muy sama candidat, muy keneen, kenn du dem ci yéen. Tey ñu ngi koy dund. Man li ma la wax dafa nekk en réseau, demal nga vérifier. Maintenant nag soo demee ba léegi ngay wax ay daj dëpp, ay affaires yooyu, c'est que tu ne m'as pas écouté. Et puis li ma wax dafa leer, li ma wax dafa leer. Man làkkatuuma, jéemuma kii, dama wax loo xamante ni ba ma ne Sénégalais yi nañ jël seen matuwaay. Te man damay lancer loolu benn plateforme digitale pour taxaw di défendre opération FOF, voilà, février 2024. Man maa koy lancer, ñu médiatiser ko internet. Amul benn Sénégalais bu war a dégluwaat benn candidat bu lay wax loo xam ne demul ci côté fi Sénégalais yi ëppee, muy biir Pastef. Dañuy xaaj yow li ngay wax nii pour séddale opposition bi la. Voilà, Ousmane Sonko nag, li ma la ci wax dafa leer, dina bokk directement ou indirectement. Boo mënul décrypter sama message nag, kooku ce niveau la, amul problème. Gis nga yéen ñuy wax nii, yéen ñi bokkoon APR lay wax de, may naa leen quelque temps. Gis nga Macky Sall sax mën nga teg loxo, teg baaraam ne réaliser na lii Sénégal, mën nga ko waxal ay qualité. Mais gis nga Macky Sall bu jógee fii ba candidat Benno Bokk Yaakaar, yéen ñi nekkoon ci mouvance boobu ngeen seetaan mu fal, di ngeen dund loo xam ne biir Sénégal di ngeen ne cee waxoon na ko. Benn du gouverner normalement, parce que ci ay tappale la fi falo, muy Amadou Ba, ndax mënul gagner fii Sénégal ci élection kese kese, mënul ne. Ñaar, yéen ñi àndoon ak moom ci Benno Bokk Yaakaar sax di ngeen rëccu li ma leen di wax. Lu gën a yées li fi newoon moo fii ne. Donc bu dee ay Sénégalais ngeen bëgg Sénégal, ngeen gis ne wax dëgg Yàlla Amadou Ba la ñuy imposer nit ñi, koo xam ne bi nit ñi di xeex Sénégal kenn mësu ko gis ci terrain bi, dóorul, faywul, faalewul luy xew ci Sénégal, moo xaalis, économie, ay affaires yooyu, defar boppam, defar entourage am. Kooku ngeen bëgg a weccoo après Macky Sall ak fi ñu jëm. Ah Xam ne tubaab yi ñoo ko ngemb pour par force. Macky Sall sax ci boppam amu ci choix. Sama waa ji, fi ñu toll nii ci politique gu Sénégal, ngir Yàlla, ku amul xam-xam ci lii xew, toogal nga déglu. Mais ay fake kese ngeen di indi di wax ci, te réew du caaxaan, réew du lu ñuy foowee. Ku ci amul li ngay xalaat wala lecture, toogal fële nga seetaan. Politique bu taxee nga farag nit ba ngay dugg ci game yoo xam ne xamoo ci dara, ba pare ngay dugg di diaboliser nit ñi, di wax ak nit ñi. Sa waay, noonu Sénégal nga, loolu mooy xew Sénégal, loolu mooy problème bi. Ku jóg wax wala ku bëgg a jox sa bopp importance, nga surfe ci benn affaire, wax lu la neex wala diaboliser nit, te yow borom fi muy gisee xaaja koo jege fu muy taataane. Loolu mooy suñu problème Sénégal. Ñun ñi amul lecture bu licite ci affaire, nañ toog fële seetaan nit ñi régler Sénégal. Sinon ñun ñëpp ci gaal boobu lañ jëm, ñun ñëpp ay mujjee torox. Lu leer laa leen di wax. Ko wax ay leaderu parti sax woo nañ ma, mu ngi nii, ñoom ñëpp ñu ngi koy dund. Lii mujjee mooy def leen lecture ci parrainage yii. Candidat yi waroon jàll sax daf leen di leer ne xool leen capitaine Dièye, ñu ne cutis, xool leen Anta Babacar Ngom jàll, ay nit yoo xam ne kenn xamu leen ñu jàll. Opposition bi am na ci ñoo xam ne même boo àndul ak ñoom, xam nga ne tey war nañ jàll parrainage, sama waa ji. Mais anañu, anañu? Te pourtant ñoom ñoo àndoon démb ak bërki démb. Xanaa nit ki boo demee sax ba dernière minute, ki nga àndaloon démb ak démb bërki démb, boo leen d'accordul sax, am na yenn injustice yi bu ko teg. Mais li may wax la rek, yàgg naa leen ko wax, opposition bi gars yi pare nañoo ak moom bu yàgg, parce que nanguwuñu ànd, nanguwuñu ànd, c'est tout. Aha, léegi mën nañu waxtaan ci mbir mi. Non, waxuma li nga wax de, waxuma leen nañ topp Ousmane Sonko de, nañu fësal seen gëm-gëm ci Sénégal laa. Xam nga yow Benno Bokk Yaakaar nga, yàgg ngaa tappale moom pour loolu bañ a am. Mais dama ne bu fekkoon démb ak bërki démb ci réew bu ñuy organiser élection bu normal, ah, réew bu demeewul nii, parti yi sax candidat yi dañoo war a bëri pour ñu mën a yóbbu pouvoir bi deuxième tour. Mais contexte bii ñu toll nii, candidat yooyu ngay wax ne dama leen yàpp, kenn ku ci dem leer na la boo taxawee sa akulaay taalaa, da ngay xam ne élection yi Ousmane Sonko su si bokkul, ku mu joxoñ kooku mooy falu. Bu faluwul rek, c'est parce que Amadou Ba moo gagné, parce que diviser nañ opposition bi. Maintenant pour nga bañ Amadou Ba gagné, parce que ñoom ñëpp su ñu nekkee ci opposition bi, mooy que ne d'accord wuñu ci régime Macky Sall, dañoo war a def say. Mais boo ne du ma topp diw, du ma topp diw, te au final yéen ñëpp ay ñàkk, te yéen ñëpp yéen a bokk këru opposition bi, loolu amul xam-xam. Loolu lay wax candidat yi, foofu laa lay woo ñu débat foofu. Mais da ngaa am sens, maa ngi xëy léegi fii ak 30 minutes xëy na dinaa pare, ma ñëw defal la bagage yaag Assane. Assane maa ngi koy séen muy ñëwaat encore. Assane, yow Talla Sylla moo la gañe Touba, yow du ma wax ak yow.